Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Yàlla mi ngi ñu ci yee. Ku la war a egsi ma ëllëg ci àllaaxira wax la nag point yi mu lay laaj, kooka bëgg na nga at mi. Yàlla nee na bëgguma ngeen yàqule feek yéen a ngi topp seytaane ci lim leen di woo. Mënu leen a mucc ci yàqule ci àdduna, mënu leen a mucc ci yàqule ci àllaaxira. Ña leen jiitu woon ñépp yàqule, ki leen yàqaloon mooy seytaane. Te keroog ba ma bindee seen maam Aadama laa ko samp ne ko kii mooy sa première noon. Inna hada aduwwun laka wa li zawjika fala yuxrijannakuma min aljannati fa tashqa. Su ko defee kon nag na ngeen bàyyi xel ci seytaane. Moom nag ngànnaayam benn la, mooy regg. Bu la ko roofee rek gañe la. Loolu lay aaya yi di bëgg a wax ci nii. Moo tax mu ne alam ahad, ndax digaluma, ilaykum jëm ci yéen doomu aadama yi, ilaykum jëm ci yéen yaa bani aadama yi, yéen doomu aadama yi, ndax digaluma leen woon ne allah taabudu, bu leen topp saytaane, saytaane. Innahu naka moom aduwwun noon la, mubiinun bay aji biral ak nooneel, lakum ñeexal leen. Wa an u'buduni, wéetal leen ma, wéetal leen ma ci ak topp. Haada lii de siraatun mooy yoon mustaqim wu jub kocc. Moom seytaane wala qad adalla sànk na minkum ci yéen jibilan ay mbindeef kasiran ñu bari. Afalam takunu, ndax nekku leen taqiluna di way xelu, ndax ngeen bañ a bokk ci ñam sànk. Su ngeen sàgganee ba mu sànk leen nag, bu ëllëgee su ngeen ñëwee ci man, li ma leen di fayee lii la, mooy haadihi lii jahannamu mooy safara allati ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuu'aduuna dëxaleef leen ko. Islawha na ngeen ca njaar, mooy dugg leen ci al yawma tey, bi ma kuntum muy sababu li ngeen nekkoon takfuruna di ko weddi. Saytaane ngoog, Yàlla nee na suñ bëggee am not yu baax ëllëg àllaaxira, nañ fi bàyyi saytaane te dem topp ko moom kenn, jaamu ko, wéetal ko, manal nañu lépp. Saytaane mii buñ ko toppee dañuy yàqal te duñu jariñ dara. Ku gore hadi la, ña ko toppoon ñëpp buñ demee ba àllaaxira mu def déclaration ne leen nag Yàlla dëxaloon na leen dëgg ngeen bàyyi ko fa, ma dëxal leen ay caaxaan ngeen topp ma. Kon nag tey moom bisam na xoo mbaay la, mënulu ma leen dara, mënul leen ma dara, ñun ñëpp ci mbugalam Yàlla mi. Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaan li alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum lii fala talumuni wa luumu anfusakum. Su ko defee nag loolu lay wax ba aayaat ya jeex. Kon nag ki lay wax loolu ëllëg na nga teel a yeewu ci moom bala ngeen a yegg foofa. Seytaane moomu nag benn ngànnaay la am, bu la ko roofee rek gañe la, feeg roofagul la ko mënulu la dara, mooy regg. Boo xasee regg rek seytaane lu mu bëgg a def ci yow mën na ko caa def. Waaye feeg yaa ngi takkoo xiif ak mar, su boobaa moom day mel ni ku ñu tënk ci sa kanam. Booy xeex ak sa noon bi nag ñu tënk ko, kooku day neex a gañe. Moom ngay déggee xadiisu yonent bi di wax ne sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor bu jotee dañuy jéng seytaane. Loola bokk na ca maanaaya fi muy mën a jaar ba am kartan ci yow, man laa gañe, day fekk nga màndi wala nga regg. Su fekkee nag fekk na nga xiif, fekk nga mar, bunt yi mu doon jaaree ci yow tëju na. Su boobaa nag day ñàkk kartan ba mel ni ku ñu yeew, dootu la mënal dara. Kon nag ku bëgg a gañe seytaane na nga bëri looy xiif. Ab jullit dëgg-dëgg warul regg. Yonentu bi nee na bool yi ñuy feesal, boo xam ne bool boo xam ne bu feesee di musiba rek mooy boolu biir. Maa mala ibnu aadama wi'aan charran min batnihi. Mu ne biir yi, bool yi doomu aadamay feesal, bu ci gën a yées boolu biir amul, bu feesee rek di musiba. Luqmaanul Hakim dafa daan wax ne bu biir feesee rek xam-xam nelaw. Ida mala'atil ma'iddatu, su boobaa maanaam naamatil xikmatu wa qaadatil a'daau anil ibadati. Su boobaa cër yépp tamit tayal, dootuñ nangoo toppati Yàlla. Moo tax ku bëgg a gañe sa bakkan, bëgg a gañe saytaane, na nga takkoo xiif. Ndax ku takkoo xiif sa nelaw, say nelaw néew. Ku bëri looy regg bëri looy nelaw, te ku sa nelaw bëri, sa regg bëri, saytaane gañe la, sa bakkan gañe la. Moo waral kon bakkan moomu suñ ko bëggee gañe nañ ko delloo ci xiif.
Ndax bi Yàlla bindee bakkan ak xel, dafa laajoon xel ne ko: yow man maay kan? Xel ne ko: yow yaay Yàlla mu màgg miñ war a jaamu, man maay sa jaam bu torox bi la war a topp. Mu laaj bakkan lim laaj xel, bakkan ne ko: yow yaay yow, man maay man. Yàlla ne mbugal leen ko, ñu mbugal, mbugal ma yàgg lool. Yàlla génneewaat ko, laajaat ko, mu ne ko: yow yaay yow, man maay man. Bu muy ñetti yoon nag ci la Yàlla ne dugal leen ko ci mbugalam xuuru xiif. 3 fan rek la fa am, Yàlla génne ko, ne ko: waaw yow bakkan, man maay kan ak yow yaay kan? Mu ne ko: yaay buur bu màgg bu tedd bi ñu war a jaamu, man maay sa jaam su xeebu su ñàkk solo si la war a jaamu. Moo tax kon bakkan li ko mën a régler rek mooy xiif, ndax loolu moo doon cosaanam. Waaye regg moom ak régler mënuñoo ànd. Moo tax tey gaa yi doon cëppi cëppi yëpp, bi koor gi ñëwee ñëpp dal nañ, ñëpp dellu nañ ci seen sago. Su ko defee kon nag saytaane bu ñu bañee mu gañe ñu, bu ñu regg. Yonent bi nee na boo mënul ñàkk, na nga def sa biir bi ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi nga def ko ñam, bu ñaareel bi nga def ndox, bu ñetteel bi nga noyyi ko. Waaye soo bëggee jël lépp nag def ko ñam, ne ndox moom woyof na, fu mu placé yomb na, nokki moom moo gën a yombati, nga am problème. Dana la jural wéradi, feebar yu bari. Tabaarakallaahu, ñu ngi koy jëlee ci li ñuy lekk ak ni ñu koy lekkee. Waaye ku xam ne li ngay lekk, tabaarakallaahu, lu ne lañ ca def, lekk yoo xam ne dañ ko meublé ba mel ni saal, nga jël ci sa bakkan, topp ci sa bakkan, lekk ci noo ca warta lekkee, feebar da lay yomb. Bari na ku feebar ci at mi, mën naa am feebar bi mi ngi ko duggee ca tabaski ga wala ca reeru tam xarit ga. Su ko defee topp ko rek nag, du ko gaaw a bàyyi. Waaye koo xam ne da ngay contrôler li ngay lekk, bala ngaa lekk fekk xiif nga, te bala ngaa regg fekk jug nga, da nga mucc ci feebar yu bari. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buur ba leen nekk Égypte di Muqawqis, di ko yonent bi bindee leetar di ko woo ci diine, bokkoon na ci cadeau yim yónnee yonent bi ñaari jaam yoo xam ne ay jéebéer lañ. Mu jël kenn ka def ko soxna, mooy Maariyatu Xibti, kenn ka mu may ko Xasaan ibnu Saabit ma ko daan way. May na ko ay xayma ak ay bargeen ak ay baxla, ba mayaale ko médecin. Yonent bi jël may yëpp delloo ko médecin bi, ne ko ñun duñ feebar, soxlawuñ médecin, ndax bala ñoo lekk fekk xiif nañ lool, waaye tamit balaa ñoo suur fekk bàyyi nañ lekk ga. Kon nit dafa war a contrôler li muy lekk, waaye contrôler boppam ci ni mu koy lekkee. Waaye bu yooyu amul rek, seytaane gañe la. Su ko defee tamit ak wéré di ñëw ci yow, nga am problème. Aaya ji tegu ci Yàlla mi bind nit rek moo ko xam, muy al yawma naxtimu ala afwaahihim. Bu yowmal qiyaamee, Yàlla dafay jël cër yi ñiy seede jëf yañ jëfoon ca moom, mu kaste làmmeñ yi, ndax làmmeñ dafa mën a wax lu dul dëgg. Ci bëri tey ci seen làmmeñ yi, boo leen ci bàyyee ñiy wax fii ba dem àllaaxira nga wax loo leen, su fekkoon ne foofa am nañ fuñ fa mën a yey, danañ fa mën a yey. Moo tax bu leen Yàlla bëggee dugal safara, ñu ne ko: yow Yàlla, ñun baaxoon nañ, gëmoon nañu yonent yi, daanañ julli. Seen làmmeñ wax loolu te fekk day kàcci. Yàlla kaste làmmeñ wa nag, su ko defee intro sa cër yi nag, cër yi commencé di wax. Waaye cër yi dafa ne loxo mooy wax, maanaam tànk ya seede. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Ñu ne lan moo tax waxut ne loxo yi day wax, cër yi di wax, maanaam loxo yi day wax, tànk yi di wax, mais dafa ne loxo yooy wax, tànk yi seede ko. Loolu sax ñun xam nañ ko, ñu bëree bëri dund nañ ko, gis ko, tax yeggaguñ àllaaxira. Tey yow mii demagoo àllaaxira, mais sa loxo yaa ngi wax lu bëri. Aéroport boo wàcc ci aéroport international yi, buñ la tegloo sa baaraam ci benn machine nga teg ko ci, sa baaraam boobu mooy wax ban année nga juddu, moo lay wax, mooy wax kan mooy sa papa, dana leen wax kan mooy sa yaay, dana leen wax ñaata at nga am, dana leen wax ñaata yoon nga ñëw ci réew mi, ndax yow lan moo la génnee woon ci réew mi ba tax nga bëgg a duggaat yëpp, sa baaraam bi moo ko wax. Te ñoom ñu ngi taxaw rek jàkkaarloog machine yi. Kon wa tukallimunaa aydihim, heggaguñ àllaaxira, mais Yàlla ak ñu koy wan fii. Wa tashhadu arjuluhum, heggaguñ àllaaxira, Yàlla wan nañu ko. Bëri na koo xam ne njuuj njaaj gi mu def ak luubal gi mu def wala sàcc gi mu def, ki ko feeñal, ki ko seede sàcc ga mooy tànk ya. Bëri na ku sàcc nag, jël ay tànkam dugg ci gétt nagu jàmbur, yewi ay nag départ, gaa yi topp tànk nag yaa topp tànk sàcc ba ba ne fii la teeree. Kon sa tànk yi, wa tashhadu arjuluhum. Bëri na ko dugg ci place tamit sàcc benn Sa tànk yi nga doon doxee lañ la jàppee muy sa seede, wala tànki oto bi nga waroon, wala welo bi, wala sareet bi. Kon Yàlla bu ne seen loxo yi danañ wax, seen tànk yi seede ko, loolu gis nañ ko fii ci àdduna te hegguñ àllaaxira. Waaye nag bu ko waxee fii tamit, ñaari cër yi gën a am solo la tudd ci cër yi doomu aadama, mu duggalaale yeneen cër yi, mooy cërëb loxo ak tànk, mooy loo xam ne ku ko manqué da nga yëg ne manqué nga lu am solo. Su ko defee nag, waaye namm na sa cër yëpp, bu yowmal qiyaamee làmmeñ rek mi nga xam ne kàcckat la, moom la Yàlla di kaste. Su ko defee nag doomu aadama da nga koy jàppee ne siit la. Siit bi nag dafa bëri ay kër, fenn fu ne ak lu fa nekk lañ fa denc. Su ko defee nag Yàlla bu ñëw day introsé siitu gémmañ, mbooleem làmmeñ lu mu mos a wax lu duhul dëgg mu wax ko, lam mos a wax ci lu dëgg tamit ñu bind ko mu nekk note. Ñu ne yow sa siit bii kat sa làmmeñ am nga ci note 90%. Mu door a nag introsé maanaam tànk. Tànk bi seet lim mos a def ci loo xam ne Yàlla digalul ko ko ak lim ci mos a def, ñu seet note yang ci am ñi noté ko. Su ko defee nag léegi loxo door a ñëw, bët door a ñëw, biir door a ñëw. Xam naa am na ci ñoo xam ne nag bu ñu duggee ci seen siitu làmmeñ ak seen siitu awra ak seen siitu biir yi dana nekk lu doy doy waar, ndax mooy ñetti cër yi nga xam ne ñoo gën a efficace ci mën a mooy Yàlla. Yonent bi ne ku Yàlla musal ci sa ayu biir, musal la ci sa ayu làmmeñ, musal la ci sa ayu awra, Yàlla musal na la ci xeeti mboolem ay yi. Te ku Yàlla dimbale ba nga mën a contrôler sa ñett yii ba doo ca mooy Yàlla, su boobaa na nga sant Yàlla bu baax te nga maanaam gërëm Yàlla. Su ko defee nag yooyu yëpp buñ la seedee, tànk yaag, bët yaag, nopp yaag, loxo yaag, biir baag, lépp. Su ko defee nag waaja nag mer nag commencé di bëgg a xuloog cëram ya. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna. Waaw, yéen seen sama cër yi lu tax ngeen may seede? Cër yi tamit ne ko antaqana Allaahu lazi antaqa kulla shay. Yàlla mi tuddloo lépp moo ñu tuddloo, ku Yàlla wax loo nag nga wax, mënuñ ci dara. Kon Yàlla dafa bëgg a war ne seen cër yi ngeen di fonk, bëgg di ko bànneexal, su ngeen yeboo ngeen jàmbu ko bala leen a jàmbu ëllëg ci àllaaxira. Ndax boo toppee sa biir bi lim bëgg ci bànneex yépp nga jox ko ko, bu yowmal xiyaamee bu la jàmboo nga am problème. Naka noonu sa awra, say bët, sa làmmeñ, say nopp, say tànk, say loxo, lim lay laaj ci bànneex boo ko ko joxee, soo ëllëgee mu dugal la ci kàmbu taxaw di la xool di la ree te doo ca man dara. Kon jàmbu leen seen cër yi balañ leen a jàmbu ëllëg. Même boo yàggeeg moom fii sax gudd fan, cër yi jàmbu la. Nopp yi nga fonkoon ak bët yi loxo yi, nopp dana dem ba déggatut, loo wax dootu ko déggati. Bët dem yàgg fi ba gisatul, tànk dem ba mënta yëngatu kooti, nga tabax étage mënoo cee yéeg, loxo dem ba mënta yëkkateeti dara. Su ko defee kon nag seen cër yi loolu lépp Yàlla mu ngi leen koy signal ne dañ leen mos a jàmbu. Kon nag yéen balañ leen a jàmbu, yéen jàmbu leen leen. Waaye ku ko ci deful nag boo ëllëgee nga am problème. Kon àllaaxira ngoog, cër bu nekk dana seede lañ ca defoon ci ak mooy Yàlla, dana seede lañ ca defoon ci ak topp Yàlla. Su paree nag loolu lépp ñu affiché ko, noté ko, malaaka ya la doon bind di kiraaman kaatibiina, ñoom tamit ñu ne hada ma ladayya atiid. Lii de muy note bi cër yi seede moo tolloo liñ noté woon ñun tamit muy nekk benn. Su ko defee nag lañ ne ñu affiché ko ca lawhul mahfuus moo fa nekkoon, muy hada kitaabuna yantiqu bil haqq. Su ko defee nag léegi nag dara dootu mën a sennati. Kon nag loolu jar naa liggéeyal, jar naa bàyyi xel bala nga caa yegg. Moom la Yàlla wax noonu. Moo tax mu ne al yawma, tey fii ci àllaaxira, naxtimu, danañu kaste, ala afwaahihim, ci seen gémmañ ya, comme gémmañ moom li ci ëpp kàcc rek duñ ko wax loo. Wa tukallimunaa, waxee ñu, aydihim, seen loxo ya, wa tashhadu, seede, arjuluhum, seen tànk ya, bi maa kaanoo, ci loo xam ne nekkoon nañ, yaksibuna, di ko fàggu ci lu bon ak ci lu baax lépp loola wax ko. Yàlla nag ne mbiraakal yi ma def ngeen bañ koo xool ngir ak bon. Pourtant walaw na saaw bu ñu neexoon la tamas naa ñi far ala ayunun seen bët ya, seen bët yi ma jox leen ko, fayu leen facture, ngeen war cee xool lu baax, ngeen cay xool lu bon ba gisu leen miracle yu màgg yi ma def ci seen kanam. Su ma neexoon far ko. Te su boobaa fastabaqoo, ñu njëkkalante, siraata, ca yoon wa, di fàddante comme ni ngeen koy defee ci àdduna. Su boobaa nag fa annee yubsiruna, naka la ñuy gisee dara? Kenn ku dal sa kaw morom rek. Ba tey walaw na saaw bu ñu neexoon la masaxnaahum, ñi mas ko leen, soppi leen ay golo ak i ay mbaam xuux wala ay xeer, ala makaantim, ci seen place ya, foofa ngeen toog rek ma soppi leen fa, comme ni ma ko defee ko nit yonentu Yàlla Moussa yaak nit yonentu Yàlla Daawuda ya. Te su boobaa fa mastataaxoo, duñ attan muddiyan ci continuer, duñ mën a dem, wala yarji'uuna, duñ mën a delluti, foofa rek la ñuy taxaw. Kon nag seen bët yi neex lool, suñ la doon fayeeku facture doo ko mën a fay. Dëgg-dëgg na nga fayee facture ba xool ci lu Yàlla xoollu, xool ci alquran, xool ci say waajur, xool ci lépp loo xam ne nii lu dagan la, Bañ a jël sa bët yi di ci arrosé, def ko muy caméra boo xam ne lu la romb nga film ko, te li ngay film dara baaxut ci. Su ko defee nag mu ne kon su ma neexoon ma effacé ko, ngeen di fàddante ci yoon yi comme ni ngeen ko defee fii ci àdduna. Su ma neexoon tamit ma masqu leen. Seen maam ya am na ki ñu ma masqu woon ci niti Daawuda ya, soppi leen golo, ñii ma soppi leen ay mbaam xuux. Su ma neexoon tey ma def leen ko te du ngeen ca man dara, du ngeen mën a avancé ti, du ngeen mën a tamit arrière ti. Fa ngeen nekk, foofa ngeen nekk rek ngeen di nekk. Comme nag Yàlla mën na ko te defut ñu ko, nañu sant Yàlla tey def luy tax du ñu ko def nag. Waaye buñ fi defee def loo xamante ni ñun dana tax mu def ñu ko, suñu ko defut tamit def nañu ko. Ndax am na koo xam ne bëtam ya su fekkee ne li koy lay dundal bëtam ya mooy xol lu xaraam, kooka moom buñ ko deful mbaam xuux tamit mbaam xuux la. Koo xam ne tamit biiram ba lu xaraam rek la ciy lekk, kooka même boo ko deful mbaam xuux, mbaam xuux la. Demee yeneen cër ya ca des yëpp noonu lañ mel. Kon bala la koo Yàlla def, yow nag nga moytandikuy def luy tax ñu def la ko. Soo defee luy tax ñu def la ko, bu la ko defut tamit def nañ la ko, maanaam da nga koo yëgul rek, waaye fekk moom nga. Ñu ci bëri tey boo toppee sa biir dina dem ba yóbbu la nga yore jikkoy mbaam xuux, ñii yore jikkoy bawkat, ñii yore jikkoy golo, ñii yore jikkoy xar. Mooy jëmuñ fenn rek, foo leen jëmale rek ñu jublu fa, jëmuñ fenn. Loo leen woo mu ne xaaral ma sol sama dàll yi ñu dem. Am ñoo xam ne dañu yore jikkoy bëy, ku dëkk ak ñoom ñu tànqal la, sonal la, wax rek ci loo xam ne amul benn njariñ. Su ko defee tamit kon yu ci bëri tey delloo nañ seen bopp yi ci mala, Yàlla masku na leen ko te fekk maanaam yëguñu ko. Su ko defee aaya ji tegu ci mi ngi wax gudd fan moom lañ bëgg, waaye lu métti la. Yàlla nee na ku ma guddal sa fan nga delluwaat di ndaw. Moom yow mi gudd fan, boo fi yàggee rek la nga daan defal sa doom ji lépp mu mujj di la ko defal. Kon loola neexut. Moo tax mu ne wa man nu'ammirhu, képp koo xamee ne nii guddal nañ ab diiram, te mooy guddal nañ aw fanam, nu nakkisu danañu jatt ko fil xalqi ca bindam ba. Afala yaqilu, taa ngeen xelu balaa seen bind baa jattu yéen ngeen jattu dem topp ji Yàlla. Kon ku gudd fan ni nga ko bëggee rek la nga daan defalaate dañ la koy mujj defal. Sa doom ji juddu na, mënul lu dul jooy ak yàq boppam, nga koy boot, di ko sang, di ko lexal, di ko tëral, di ko nax. Yow waajuram wii boo fi yàggee sa fan gudd ba ëpp, da nga dem sa doom ji ba muy judd andi wutoon xel, da nga dem ba naax amatuloo xel. Kon dellu nga ci doom, dolli nga ci xale. Sa yaa ngi nii tamit, yaa ko doon sang, amatuloo kartan, sa doomay mujj di la sang, booy jigéen sa doom ju jigéen di la sang, ngay góor sa doom ju góor di la sang. Naka noonu tamit yaa ko doon tëral ci lal bi, di yëkkatee ko tëral, mënatoo ko, fu mu ne nii moo lay tëral. Mi ngi nii ba mu juddoo yaa wutoon kuddu di ko ko jox, di ko xol, utal ko li muy naan. Tey tamit boo demee ba gudd fan yàgg fi rek, mu mujj tamit ut kuddu di la toggal ay ruy, di la ko xol, ngay mujj naan. Kon ku gudd fan rek Yàlla jat sa dund, fi nga li nga njëlbéenoo woon nga mujj mujjee ko. Moo tax léeg-léeg am na ñaani gudd fan yoo xam ne jërul wax amin, ndax léeg-léeg nit ki taxaw ñu ne la Yàlla nga gudd fan bañ lay weer ak a weri, loola dara jëru ko. Ak dund bu ca weer ak weri naree yegg nga dee moo ca gën. Doomu aadama nag loo ko naxee buy ñaar yi rek nga am ko, mooy gudd fan ak nguur gu dul folleeku. Ndax moom lañ naxee woon suñu maam aadama. Suñu maam aadama aljaana jëm nekkoon lépp wër ko te dara waru ko. Ñaar rek ci la ko Iblis jaaree nax ko, mooy tey ma jox la nguur gu dul folleekooti te da ngay dund dootoo deeti. Hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Moo tax gaa yi kenn bëggu cee folleeku. Kenn ku ne place ba nga nekk ba nga ko ñàkkee métti na ci yow trop. Kenn ku nekk tamit xeex nga ba place bi nga nekkoon bëggoo koo ñàkk. Kenn bëggul folleeku. Naka noonu tamit kenn bëggul dee. Soo sañoon loo xam da nga ko saraxe, loo xam da nga ko ñaan, loo xam da nga ko ñaan lu yàgg fi rek. Loolu moom da nga ko dégg, ku ne da nga ko dégg. Dégg moom lu ne Yàlla nga fi yàgg rek, Yàlla nga fi yàgg ba bu set nga dégg ko. Su ko defee nag waaju benn xakim dafa ne ku xas yàgg mënta yàggati. Dañ la doon ñaanal yàgg, yàgg nga fi, nga bëgg ñi lay ñaanalaat yàgg mënta nekkati, comme xas nga yàgg mënatoo yàggati. Kon nag waaye moom ku dee rek yow nga gën a bëgg a yàgg ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu ba kañ. Ku dee rek nga wax loola, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu, Yàlla na ko Yàlla yërëm ba te yéexe ñu ba kan. Moo tax yonent bi ne doomu aadama bañ na ñaar, te ñaar yi muy bañ yëpp moo gën ci moom, mooy néew alal ak dee. Néew alal a gën ci moom, ndax ku la gën a néew alal bu yowmal xiyaamee moom la xisaabam di gën a yomb. Bu sa alal bëree tey li nga am lépp ñu nar koo xisaab dërëm par dërëm dana métti di. Neex naa misaal.
Gaa yi nga xam ne dañoo wàcc ci avion bi, voyagé woon ñëw, amul lu dul sac à main rek lañ yore, da ngi ñëw rek génn, enregistré génn. Waaye gaa yi nga xam ne tey dañoo ñëw ànd ak bagage yu bëri yu ñu war a pees, douane bi war koo seet, wala nga ñëw wàccee ay conteneur ñu ne ñëwaguñ, nga dem di seeti kañ lay ñëw ak di sa formalité yaag balaa génn, coono bu bëree bëri la. Àllaaxira tamit noonu la mel. Ki amul bagage moom day ñëw rek jàll, waaye ki am bagage moom danañ ko audité, seet fu bagage yi jàll ndax valable naag li ci aju lépp. Mu ne ñaareel bi, doomu aadama bëgg na, sib na dee, mais dee a gën ci moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñaara fi ne, su fekkee ku baax nga wala ku bon, ñaar yëpp dee a gën ci yow. Su fekkee ku baax nga, dee moo gën ci yow, àdduna dafa métti, nga dee dem texe noppalu benn yoon. Su fekkee ku texee di nga, noo fi gën a yàggee sa bàkkaar gën a bëri, te noo fi gën a yàggee sa bàkkaar gën a bëri, boo ëllëgee sa mbugal gën a métti. Kon yow nga dee rek, su ko defee boo ëllëgee sa mbugal mi naroon a métti gën a oyof, ndax yàggoo fi bu baax moo tene. Ndax comme yow sa dund gi yëpp ci mbon nga koy def, nga dee dem benn yoon moo gën. Su ko defee kon nag moo tax yonent bi ne ñaar ñii doomu aadama bañ na ko, mais ñaar yëpp moo gën ci moom. Kon loolu lépp jar na bàyyi xel. Moo tax mu ne walaw na saawu, bu ñu neexoon, la tamas naa ñi far ala ayunihim seen bët ya, fastabaqu ñu njëkkalante siraata yoon wax comme niñ ko defee fii ci àdduna. Su boobaa fa annee yubsiruna, naka la ñuy gisee dara. Walaw na saawu, bu ñu sooboon, la masax naahum ñu masxu leen ala makkaantim ci seen place ya. Te su boobaa fa mastataaw attantit muddiyan ak wëy, wala yarji'una duñ mën a dëppati, mooy duñ mën a dellu. Wa man nu'ammirhu, képp koo xam ne guddal nañ ab diiram, mooy guddal aw fanam rek, nu nakkisu danañ jatt ko fil xalqi ca bindam ba. Afala yaqilu, taa ngeen xelu jéem a jattu dellu ci Yàlla bala ñoo jatt seen dund gi, seen dund gi ak seen bind bi. Aaya ji tegu ci muy wa maa allamnaahu shi'ra. Yàlla day dàq ñaar di saxal ñaar. Day dàq ne yonantu bi duhut waykat, du saa'ir, waaye mi ngi dàq tamit ne alquran duhut shi'ru. Ñaar yooyu la dàq. Saxal na ne kon alquran waaraate la, ay xatte la, ay jikko la, ay teggiin la, ay xuppe la, ay dëxël la. Yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonantoob Yàlla la, buy bégal ñi ko gëm ci aljana, di xupp ñi ko weddi ci safara. Waaye nag xéeféer yi bon giñ bon, mu indi leen alquran rek, mu lottal leen walis ñu mën cee indi benn saar. Mënuñoo indi sax 10 saar. Fal yaatoo bi ashri suwarin mislihi am na, mënuñ ko. Faatoo bi ashri suwarin, bi ashri, maanaam faatoo bi suratin mislihi, mënuñu ko. Fal yaatoo bi hadisin mislihi, mënuñu ko. Qul in ijtamaatil insu wal jinnu war a ñëw taxaw seen kanam. Loolu lépp nag ñu bëgg a yàq xelu nit ñi ne waay waay kii waykat rek la, alquran ji mu indi tamit way la. Yàlla nag dàq loola, ndax léeg-léeg dëgg day taxaw, am ñoo xam ne lii dëgg la, soo ko bàyyee rek fu ñëpp dugg ci dëgg ji, nga bëgg nag muur xelu nit ñi, bëgg a muur xelu nit ñi ci wax joo xam ne teguwut fenn. Looloo tax nag loolu lañ bëggoon def ci alquran ak yonantu bi. Yàlla ñëw nag muuri liñ bëggoon a muur, ne yonantu bi du waykat, alquran tamit du way. Ndax way yu ci bëri dañ koy ŋàññi, sariya day ŋàññi way yu bëri, ndax way yi ci gën a bëri dafa way day nekk lu ñuy peese, mu am xaafiya, boole ko ka koy def, li koy kondir mooy ay def-defle ak ay jeeneer, mu am ay awaatif ak ay xayaal, yooya moo koy kondir ba mën a def ay waya. Léeg-léeg dana ca tagg ku tagguwul, léeg-léeg mu xaste ku xasuwul. Nit ki defal la teraanga, terewut ànd ak teraanga ji yëpp ku bon la, nga tagg ko. Nit ki xañ la teraanga, ànd ak lim la ko xañ lépp ku baax la, nga xas ko. Loolu jikkoy waykat yi la. Li nga tagg ku tagguwul ngir lim la defal, nga xas ku xasuwul ngir lim la def. Ñaar yi yëpp nag day am ci ñoom, te loolu boo ko bëggee àtte yonantu bi kon li ñu indi duñ ko xóolooti. Yàlla nag ne li ngeen bëgg a wax ci yonantu bi loolu amul, duwul waykat, alquran tamit du way. Ànd ak loolu lépp nag yonantu bu waxee way tamit taxul maanaam mu nekk waykat. Wax na way nag, waaye taxul mu nekk waykat. Léeg-léeg mu wax dara, la mu wax ñëw tombeeg way. Su boobaa loolu ci xam-xamu balaaxa insijaam lañ koy tuddee. Mooy wax loo xam ne yow ba nga koy wax jubluwoo ci woon way, waaye waye ñëw di moom. Loolu am na ci alquran aayaat yu bëri yoo xam ne bi baxru yi ñëwee toll nañu ak ay baxru yi tax lu tolloog baxru kaamil, yi tolloog baxru basit, yi tolloog baxru rajaz, yi tolloog baxru mujj tas, yi tolloog baxru xafiif, yi tolloog madiit. Waaye nag waye ñëw di moom, waaye fekk na moom taxul mu nekk way. Yonentu beeg boppam tamit wax na, waaye ba muy wax jubluwut ci woon way, waaye bañ ko peesee way ñëw na di moom. Mos na toog keroog xarib Xunayni, Abu Sufyaan di ko wommatal bax la ba mu waroon. Yonent bi yëg ca kaw bax la ba ne ana nabiyu la kazib ana ibnu Abdul Muttalib. Loolu pourtant way la, waaye ànd ak loolu nag ba mu koy wax moom jubluwul ci woon way, waaye waye ñëw di moom. Benn bi taxawoon tamit ne maa anti illa usbuun damiyat wa fi sabilillahi ma laqiyat. Loolu ba mu ko waxee toll naag way, waaye ba mu koy wax moom jubluwut ci woon way. Li lay xamal ne du way, xamut way, ñaari hadis. Benn bi Sayyidatuna Aïcha moo ko indi. Dañ koo laaj ne ko ndax yonantu bi moom waykat yi fi jaaroon amoon na yum ci rafetlu woon ba daan ko nettali. Aïcha ne waaw waaw, daana nettali bayti bale tarfatu def, boo demee ci soxraawu jaari da nga ko ca fekk. Mu ne sa tubdi lakal ayaamu ma kunta jahila, dégg nga, wa yatiika bil axbaari man lam tuzawidi. Loolu la tarfatu wax. Mu ne maanaam ku fi yàgg rek, bis yiñ fi yàggee danañ la xamal loo xamutoon. Loo bëgg a xam ñaanal yàgg rek, ku yàgg rek yàgg dana la xamal loo xamutoon. Waaye mu ne tamit bëri na kuy tukki ba muy dem joxoo ko yóbbal, mën naa am sax tàgguwut la woon, taw bu ñëwee rek indi la sërite. Sërite ba nag mooy nettali rek. Nit ñi moom lu ñu nettali duñ ko jeexal, lu ñu lekk la ñuy ñàkk, waaye lu ñuy wax ba yowmal qiyaam duñ ko ñàkk. Way wi nag neexoon yonent bi mu bëri xam lu mu koy nettali, waaye bu ko nettalee rek dafay wax ne wa yatiika man lam tuzawid bil axbaar yi. Te loolu boo ko waxee way wi damm, ndax bay wax baxru bi baxru tawil la, faxoolun mafailun la. Léegi nag moom bu ko waxee rek jiital bil axbaar bi jiital man lam tusawit door a indi bil axbaar, te loolu boo ko waxee way wi damm. Bu ko defee Abubakar ree ne ko saayir bi waxul loolu de. Ba si yàgg rek Abubakar ree ne ko dëgg dëgg yàlla wax na dëgg, wa maa allamnaahu shi'ra, yàlla nee na daal jàngalul la way, xamulul la way. Kon gis nga ko ñàkk a xam way a tax bu daan nettali way sax way wa mën naa damm. Benn bi Abi Saïd moo ko nettali. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daana nettali benn wayu saayir boo xam ne dafa daan wax ne waaye dafa waxoon ne maanaam ca way wa kafa shaybu wal islaamu lil mar'i naahiya. Yonentu na bu koy nettali nga dégg mu ne kafa bil islaami wa shaybi naahiyan lil mar'i. Loolu boo ko waxee amul benn wasnu bu mu tolloog, way wi day damm. Waaye nag na ko waajee, waaye boo ko jëlee baxru tawil la ba tey, faulun mafailun la, waaye moom bu ko nettali rek way wa damm. Moo tax ñàkk mën a wayam yóbbu na ko benn bis Xasaan ibnu Saabit dafa ñëw ak Kaab, ñoom ñaar ñëw ne ko dañoo bëgg nga àtte ñu ñun ñaar kan moo ci dàq way. Yonent bi ne way leen ma dégg. Kaab ne ko man maa ne inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillaahi masloolu. Mu ne ko waaw yow Xasaan waxal ma dégg. Mu ne fa inna abi wa walidihi wa irdi li irdi muhammadin minkum waqaa'u. Yonent bi ne yaa Xasaan moo dàq way. Kaab tamit nag ree ne ko waaw yàlla wax na dëgg, wa maa allamnaahu shi'ra, maanaam yàlla xamalu la way. Kon dafa ko bëgg wan ne ko soo xamoon way da nga xam ne maa ko dàq way. Kon nga yëg ne daal dana wax lu tolloog way, waaye fekk na mu ca way. Kon loolu insijaam la ko ulamaaw balaaxa di tuddee. Kon loolu la yàlla di dàq. Liñ koy tuumaal ne waykat la, alquran way la, yàlla ne du dëgg. Moo tax mu ne wa maa allamnaahu, xamaluñ ko ash-shi'ra way, wa maa yanbaghi yellut la woo ñeel ko ci muy way. In huwa déet moom alquran illa zikru lu dul muy ak waare, wa quraanun muy téere bay kojug asamaan, mu biinun bay aji biral lépp lu dagan ak lu xaraam. Li wàccee na ko ci yonantu bi nag li yunzira ngir na waar man kaana ku nekk xayyan di aji dund ci xet ci xol. Waaye nag yëg naa ne ñi dund ci xol bariwut, moo tax wa yaxiqa dana xey alxawlu baatab mbugal alal kaafirina ci xéeféer yi nga xam ne dañoo dee ci xol, seen xol yaa dee. Su ko defee moo tax kon ñoom tamit safara la ñuy dem. Téere bi li muy foor foor ka ca yàlla ka ca yonantu mën a waar mooy kay xol bay dund rek, waaye ku xol ba dee lu yonantu bi mën a waare mënta waar kooka. Su ko defee nag ñu ci bëri nag yëg naa ne seen xol yi dee nañ. Su ko defee li ma waxoon ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmaina, ñoo naan dugg nañ ca ñooña. Aaya ji tegu ci mooy awalam yaraw anna xalaqnaa lahum, yàlla dafa ñuy ñaax. Ñaax nag dañuy wax ne ñett ba ñeent ñoo ko xeyoo. Waajur wi sañ naa ñaax doomam, taxaw ne ko booy nekk kaadar ngay tekki di am nangam, man maa tax, te su boobaa tamit yàlla du ko ci bindal benn bàkkaar. Ab sëriñ sañ naa ñaax taalibeem bi, xam-xam boo mën a am ak maqaama boo mën a am, gannaaw yàlla maa tax, te du ca am benn bàkkaar. Ñetteel bi mooy yàlla mën naa ñaax ay mbindeefam, waaye ku dul ñett ñii bu la ñaaxee ñaax ko, ak lu mën a jaar ci moom rek bu la joxar bee rek lu xër bi ko yow tamit, waaye buy ñett ñi nag moom sañ nañu ko.
Yàlla nag mi ngi ñuy ñaax ci mala yi mu jox ñu xéewal ñu, xéewal la goo xam ne sax dañ koo miin ba jàppatuñ ne xéewal la. Muy xar yeeg bëy yeeg nag yeeg gëlëm yi, ñu ëpp ñu jëmm fuuf te ñun ñu ëpp leen xel. Ëpp gi ñu leen ëpp xel, nga gis xale bu am 10 at jëfandikoo xelam ba jël gëlëm ni mu rëyee mu laab ko yeew ko yéeg ca kawam ne ñoom koos di ko dàq di tukki. Loola kéemtaan gu rëy la. Nim la ëppee jëmm bu la ko ëppee woon xel moo lay war, waaye yow doo ko war. Naka noonu sa fas wa nga nax koo naxa nax ba takk ko sareet, jël nit ñu bari dugg ca ngay tukki, loola xéewal bu rëy la. Naka noonu Yàlla tàggatal la avion bi, nga bës bouton rek li ci nekk ci ay tonnes ci marchandise ak doomu aadama yi mu naaw ak ñoom, loolu xéewal gu rëy la. Oto beeg yooyu ñëpp dugg, gaa yi dugg rek nga dugal caabi ji cuq mu tàkk, su ko defee nga roof premier départ. Waaye dañ koo miin a miin a miin ba jàpp nañ nga wut xéewal. Moo tax Yàlla bëgg xéewal yooyu ku ca duggati, oto la, sareet la, avion la, santal Yàlla ci alhamdulilah saxaral naa hada. Boo ko defu rek def musiba, ndax xéewal gu rëy la gu la Yàlla defal te yëgoo ko. Moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne awalam yaraw, xanaa ñoom dañoo xalamut ne annaa naka ñun Yàlla xalaq naa bind nañ lahum ñeexal leen mimmaa ca la nga xam ne amilat jëf na ko ay diinaa suñ loxo an'aaman ci ay juri kër. Fahum ñoom maalikoona way moom lañ laxaa ñeel juri kër ya. Wa zalalnaaha tàggatal nañ leen juri kër ya lahum ñeexal leen. Fa minha am na ca juri kër ya rakubuhum yoo xam ne seeni war waay la, yéen a ngi cay war, lu mel ni gëlëm yeeg nag yeeg fas yeeg mbaam yeeg baxla yi. Wa minha am na ca juri kër ya yoo xam ne yaakuluna dañ koy lekk, muy xar ak bëy ak ganaar yeeg ya ca aju. Wala hum aji nekk la ñeexal leen fiihaa ca juri kër ya manaafi'u ay njariñ. Ñoom xar yeeg yu mel noonu yaa ngay jëriñoo leen ba, te mooy maanaam kawar googu wabar baak lu mel ni maanaam suuf ba yaa ngi koy dagg di ko def leen mu soppeeku ay yëre nga di ko sol. Wa masaaribu ak ay naan, léeg-léeg nga ronu nag wa yeew doom ja commencé di ratt, jël la nga ca ratt dem ca kër ga xéewlu ca, la ca des nga wayal ko. Loolu lépp ay xéewalu la Yàlla defal. Yàlla na afalaa yashkuruun, taa ngi sant Yàlla mi defal lii. Dëgg dëgg alhamdulillahi rabbil alamin lañ wax fu ñu war a toll. Kon xam ngeen ne lii tey lu mel ni fas bu la ko Yàlla tàggatuloo wutoon noo koy waree ni mu amee doole, lu mel ni nag ak béjjënam ya Yàlla tàggatal la ko ba nga mën a ronu, commencé nag téye sa këll bi, yow sàmm bi may déglu, commencé di ratt ba sa xol sedd, nga yóbbu kër ga lii nga ooro, lii nga wayal, lii nga jaay. Loolu xéewal gu rëy la. Ka nekk ca di jaay gëléem ca Murtani wala ca Jolof, ni gëléem ponkalee, xale bu ndaw nax koo naxa nax ba takk ñaari tànk ya ak gémmañ ga ni mu ko yeewoo ba mujj rek tëral gëléem gi, lu mu ko bëgg a def def ko. Léegi-léegi mu nax koo naxa nax ba yëg ca kawam, mu dagg ak moom lu ëpp 100 kilomètre, mu jël ay bagaasam teg ca. Loola xéewal gu rëy la. Booba nag waruwaay yi ñoo xewoon Màkka moo tax mu tudd ko. Waaye yow mi yore waruwaay yi yaa ngi ca biir, yow mi yore oto ni mu ponkalee Yàlla tàggatal la ko nga mën caa dugg, sa njaboot gi dugg, nga tëj bunt ya taal, yow mi nekk ci avion ba, yow mi yore sax welo, lépp muy waruwaay boo mën a xéewloo rek mu lay wàññil yoon di la oyofal sëf, maanaam dugg na ci lii. Kon te loolu kenn dong moo ñu ko defal muy Yàlla, moo tax mi ngi ñu ciy ñaax. Su boobaa tamit kon nañ gën a góorgóorlu di ko sant, ndax xéewal gu nekk bu dañu dafa taxaw taxawaayu rabu àll. Rabu àll nag li ko mën a taxa yee nekk ci kër mooy yeew buum, dañ koy yeew, boo ko yeewut mu daw. Kon tamit xéewal gu la Yàlla mën a may boo bëggee mu sax bul sonn, santal. Sant moo taxaw taxawaayu buum gi yeew xéewal, waaye bu xéewal amee santoo rek xéewal ga dem. Moo tax Yàlla wax na ko ci alquran ne la in shakartum la azidannakum. Alquran dafa am balaaxa, dafa ne waat naa ne bu ngeen ma santee ma dolli leen, waaye noppi ca sax ga, loo gis muy dollee ko dafa faa sax, lu saxut mën naa dollee ko. Kon nag ku bëgg sa xéewal gi la Yàlla defal sax ci say loxo del sant, ku bëgg xéewal gi la Yàlla defal muy gën di dollee ko heure bu nekk del sant. Waaye lu xéewal rëy rëy boo santatul rek mu wan la gannaaw. Moo tax bëri na kuñ doon ñee tey te fekk ñu ngi koy yërëm. Boo demee boo toppee tànk ya ñàkk sant Yàlla rek fu mu toll di jàmbatu. Te liñ mën a sant Yàlla dafa bëri. Nit ñu bëri jàpp nañ ne ñu war a mën a sant Yàlla mooy xaalis rek. Xaalis a gën a néew ci lu ñuy santee. Li ëpp doole ci sant bala Yàlla defee ngay ab jullit, xéewal ak jullit kenn mënu koo sant Yàlla. Xéewal ak bëgg Sayduna Muhammad kenn mënu koo sant Yàlla. Xéewal ak bokk ci xeetu Sayduna Muhammad kenn mënu koo sant Yàlla. Demeet nag wér door a ñëw, nga am jàmm door a ñëw.
Alal nag door a ñëw, alal sax moo mujj, ndax alal li muy neex neex bala nga koo mën a alaloo na fekk nga wér. Bëri na ko xamee milliard te mënta jeexal kaasu ndox, lu ko alalam jay jariñ. Bëri na tey tamit koo xam ne am nay milliard, bu mënee jeexal kaasu ndox tamit xeñ nañ ko jàmm, tëj ko ci benn place boo xam ne bëggul faa nekk. Su ko defee kon nañuy sant Yàlla ci jàmm, di sant Yàlla ci wér, di sant Yàlla ci gëm Yàlla, di sant Yàlla ci xiir gim ñu xiir ci def lu baax, mu tuuti mu bëri yépp bu ko xeeb, santee ko Yàlla, door a jël xaalis nag muy mujj ak sant. Waaye ñoom nit ñi bala ñoo mën a sant rek fekk na seen poos yi fees na ci xaalis. Loolu kon gàtt xel rek la. Aaya ji tegu ci bi ñu Yàlla defalee lii lépp, li ëpp ci nit ñi bàyyi nañ fi Yàlla dem topp koo xam ne mënulul leen dara. Ñu topp ay xiram, ñu topp ay malaaka, ñu topp ay jinne, ñu topp lu kenn xamut di leen jaamu. Jàpp ne ñooña bu ëllëgee dañuy nekk soldaar yu leen di défendre ca safara. Yàlla ne juum nañ. Safaan bala boo ëllëgee loola ñu doon jaamu dama koy boole ña leen doon jaamu, lañ doon jaamu nekk matt ma, ñoom ñu dem safara. Antum wa ma taabuduna min dunillahi hasabu jahannama, hasabu ja antum laha waaridun. Su ko defee kon yooyu yëpp ñu jël ko ci bàyyi xel. Moo tax mu ne wattaxasu jàpp nañ min dunillahi walis Yàlla alihatan ay xiram, laallahum mbastale ñoom yunsaruna dimbaleef leen, mooy tere leen mbugalam Yàlla ma amut. Laa yastatiuna attañ tit ñoom xiram ya xéegal na leen xéeguwaay lu am xel te fekk amuñu ko, nasruhum seen ak dimbal mënuñ leen a dimbale. Wahum ñoom si liñ wax ñoom dañu fa ne jundun ay soldaar lañ, muxdaruuna yu ñuy teewal lahum ñeel leen ca safara di leen défendre foofa, loola amut. Falaa yuxsinka bu mu la jàqaloo qawluhum seen wax ja ne naan duxoo kuñ yónni bu mu la jàqaloo. Innaa naka ñun Yàlla na'lamu xam nañ maa yusiruna lu ñuy nëbb te mooy bañ la, wa maa yu'linu ak lu ñuy feeñal te mooy jaamu xiram. Waaye bu mu la naqari, ñaar rek moo nekk ci ñoom. Liñ nëbb ci seen xol yi mooy bañ la, li ñuy feeñal mooy bokkaale Yàlla. Waaye bàyyi leen bañ dajeeg man. Su ko defee kon képp ku fi jaamu lu dul Yàlla, kooku ku mën a doon ak loola lu mën a doon, bis boo dee ba dajeeg sa borom da nga réccu loo doon juddoo. Su ko defee Yàlla nee na képp lépp loo doon jaamu boo liggéey yaag moom, moom day nekk di mattam safara, yaag moom ngeen bokk nekk safara. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel, dem jaamu ji Yàlla, wéetal ko, te xam ne moom bokkaale wut ña kenn ci bind, ci wërsëgal, ci rey, ci dekkil, ci fay. Koo xam ne dafa wéet ci yow ci lii, li la war ci yow mooy nga koy wéetal, waaye boo ko bokkaale ci leen rek maanaam juum nga. Aaya ji tegu ci muy awalam yaral insaanu, ñii dañ ne mi ngi wàcc ci Aasi ibnu Waayil, ñii ne mi ngi wàcc ci Ubay ibnu Xalaf. Waaye ah kay banaa wàcc ci ñoom ñaar ñëpp, ba wàccaale ci képp koo xam ne am nga seen melokaan ci seeni jikko ya. Lu ko waraloon, Aasi wala Ubay dañoo mës a toog ak Abi Lahab ak ñu bari ci benn gara place, yore ay yax. Ñu ne waaw, yonent bi dañoo dégg muy wax ne bu yowmal qiyaamee Yàlla dana dekkil yax yii ba mu nekkaan nit. Loolu nu mën a amee? Kenn ku ci nekk wax ca. Ñii naan su fekkee ne nit ki ay gar dañ koo lekk, lu mel ni gaynde wala bukki ñoo ko lekk, boo liggéey nu ko Yàlla mën a feeñalaatee yàppam woowa ak yaxam yooyu nga xam ne bukki lekkoon nañ ko bu yàgg. Su fekkee dafa suux ci biir géej, soo lëggee naka lay mën a dekkee? Kenn ku nekk wax a wax ay wax. Te ca gën a texe àddina di Ubay wala Aasi téye yax ba ne man danaa dem ba ci yonent ma xuloog moom. Mu ñëw fekk yonent bi toog, mu ne ko yow yaa wax ne sa borom mën naa dekkil yax yu fënax yii. Yonent bi ne ko waaw waaw, Yàlla dana dekkil yax yu fënax yii ba pare nga dee mu dekkil la dugal la safara. Kooku boo amoon xel dana jàq ko yonent bi ne safara nga jëm. Billaahi boo amee xel jàq. Loolu la ko yonent bi wax. Su ko defee nag Yàlla dafa bëgg yonent bi, lu yonent bi wax rek Yàlla dëggal ko. Wax jooja nag yonent bi tontu waaja, Yàlla wàccee aay ji dëggal loola. Waaye aay ji dugalaale na képp kuy weddi dekki ne Yàlla mënta dekkil mbindeef yi, bu ëllëgee Yàlla dana la dekkil ba pare dugal la safara. Bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Su ko defee kon dafa dugalaal loolu lépp. Lam defoon nag la Yàlla di wax nii, xam naa dafa fàtte fi mu bàyyeekoo moo tax muy wax loola, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne awalam yara, xanaa dafa xamul al insaanu Aasi ibnu Waa'il ak ku mel ni moom, ne annaa naka ñun Yàlla xalaqnaahu bindu nañ ko min nutfatin ci toqantal mëniyu, 40 fan mu door a nekk lumbu, 40 fan mu door a nekk suux, 40 fan ma door caa wal rooxu mu dund la yaayam di dund diirab 9 weer.
Mbaa lu ko xées mbaa lu ko ëpp. Mu door a génn, mënul dara lu dul yàq boppam. Mu continuer di dem a dem ba nekkam ponkal. Commencé nag su nekkee ponkal nag, fa isa ci mbetteel huwa moom xasimun di aji tat ji xulooxaale, mu biinun di aji biral ak xulooxam. Ba tax na wa daraba sadd na la naa ñeel nga ñun Yàlla masalan léeb bay téye ab yax naan ndax mën naa dekki lii. Kooka de wa nasiya fàtte na xalqahu bind ma fi ma jaar ak moom. Xaala mu naan man yuxyi, ana kan mooy dundal, kan mooy dekkil al izaama yax yi, fekk wahiya moom ramimun aji fënax la. Qul wax ko yow yonentu bi ne ko yuxyiha dana dekkil ko la buur ba nga xam ne ansaaha moo ko sosoon awala martin ci njëlbeenu yoon. Ki ko njëkkoon a bind te xoolut ko fenn, moom moomu bu ko yàqee dana ko bindaat. Wa huwa moom alimun xamaa kon la bi kulli xalqin ci bépp mbindeef. Al kon nag lii tontu bu leer la. Yow toqantal mën ni nga woon koo taq mu dem raxasu ji 40 fan, nga door a nekk lumbu 40 fan, nga door a nekk suux 40 fan. Yàlla door a hebal malaaka mu ñëw wal ci yow, mu digal ko ñeent: ku ñaawam, ku rafet, ku gudd wërsëgam, ku ko gàttale, kuy war a dem safaraat, kuy war a dem aljana. Su ko defee loolu lépp ñi bind ko ci, ñi enregistré ko ca foofa, te fekk yow ñëwaguloo. Nga def fa 6 weer, mooy li gën a tuuti ci ëmb, ndax Alquran wax na ko wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran. Buy lu gën a not ci ëmb 9 weer, buy li gën a bëri 4 at, ndax loolu la imaamu Malik 3 at jëm ba 4 la ko yaayam ëmb. Kooka dem nag juddu jaar ci yoon woo xam ne moom ma fa jaar sax xam na ne xaju fa, ba Yàlla nga koy wax ne summa sabila yasarahu. Su ko defee mënul dara, ñii sangaka fompaka, mu yàq boppam, di dem a dem ba commencé mën a raam, mën a toog, commencé mën a dox, dem a dem bay doxal boppam, ñi koy leexal, mu dem a dem ba mën a lekkal boppam, dem ba am 30 at jëm 35 at, nekk ponkal, jàpp ne lu nekk ci kanamam bu ko songee daane ko. Mu fàtte fi ko Yàlla jaarale bay tax muy laaj ne ndax mën naa koo dekkil. Kii fàtte na boppam, kii kon fàtte na boppam. Moo tax li gën a yées ci fàtte yépp ak ñàkk xam-xam yépp, bi ci gën a yées mooy réere sa bopp. Ñàkk xam-xam yépp, réere sa bopp moo ci gën a bon. Mooy réer yépp daal, bi ci gën a bon mooy réere sa bopp. Ñàkk xam-xam yépp, bi ci gën a bon mooy ñàkk xam sa bopp. Moo tax benn waay ju rëylu bi muy tiitaru takk karwaat, tiitaru nag di wax waa ji ne xanaa xamoo ma, di tiitaru lu ne mu wax ko, waa ji ne ko dama laa xam, fi nga jàppee ne foofu laa la xamee, fi ma la xamee gën naa sori foofa. Yow yaay ki nekkoon toqantal mu ndiyu, bàyyi ko ci nekk aw lumbu, nekk aw suux, su ko defee jaar fi nga jaar, te yaay ki nga xam ne li lay xaar tamit mooy suuf. Yow yaay de doomu aadama ji nga xam ne ñaari ndoxu raxasit moo la tii, moo la séq. Ndoxu raxasit mu njëkk mi nga xam ne kum laal nga raxasu, ak buñ la suulee ba pare ñëpp dem raxasu ji. Yow man dama laa xam de. Waaja bàyyi xuloo ba, fekk xuloo doy na sëkk. Ku la wax loolu kon jeex na. Yàlla nag ne kon ki sos lam sosoon bu ko yàqee bu ne mën naa koo defaraat, nga war koo mën a gëm. Su ko defee kon lii la Yàlla wax ak ñiy weddi dekki, jaaree ko ci Asim nu Waayil, mu dugalaale képp kuy weddi dekki. Waaye moo indiwaat beneen preuve bu gën a leer booba. Aaya ji tegu ci mi ngi wane ne ki man lii ma bëgg a wax bu ne mën naa dekkil nit nga war koo gëm. Loolu mooy lan? Ki mën a fekk ñaari safaan mu génnee ca benn safaan. Ki xam nga dañuy wax ne diddaani laay samiaani. Ñaari safaanee mooy lan? Ndox ak safara. Xam nga fu safara amee rek bu ndox ñëwee mu fay. Safara tamit lu mu tàkk-tàkk boo ko dugalee ci ndox mu fay. Yàlla nag mu jël benn matière boo xam ne boole na ci safara, boole ci ndox, te maanaam ndox ma fayut safara wa, safara wa tamit fayut ca ndox ma. Ki man loola man na lépp loola. Loola mooy lan? Mooy garab. Garab yi ngay gis yëpp safaraan ci biir garab, waaye terewul tamit safara yi ba mu nekkee ci garab, ba mu nekkee ci biir garab, ndoxam ci biir garab mooy gàncax gu tooy xepp, ku ne xam na ndox la, ndoxa nga ca, waaye safara nga ca. La ca safara nekk tax bu demee ba wow rek jigéen ña taxan koog taxankat yi yóbbu ko toggee ko. Safara ca nekk, safara soo sa nekkoon ca moom la ñuy taxal. Waaye xoolal ba muy tooy safara sa mang ca, boole ko tamit ndox maa nga ca, te ndox mi mënta fay safara wi, safara wi mënta fay ci ndox mi. Boo ko bëggee gën a misaal bu gën a jege, jëlal pofton, day tooy xepp, nga boole ko ci say loxo rek mu tàkk, te ànd ak la muy tàkk noona tax safara wa nekk ca mos ta fay ndox mi, ndox mi mosu koo fay. Ñu ne nag dañoo wax poftan rek, waaye garab yëpp am safara. Benn garab rek moo amul safara, mooy raisin. Waaye garab goo waxati rek safaraan ci biiram wuy tàkk ca moom, boole koog ndox ma nekk ca moom. Waaw, ki mën a boole safara ak ndox ci benn jamono, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk di def liggéeyam, te.
Te kenn yàqalul sa morom. Ki man loola dëgg dëgg bu ne mën naa laa dekkil nga gëm ko. Waaye boo bëggee jël bi gën a jege mooy niir wi rek, niir wi taw bi ak dënn yi, dënn yi di dënn yëpp safara rek la. Niir yi ngay gis tamit ndox rek la. Waaye pourtant dënn yi di safara manta fay ndoxu niir wi. Niir wi tamit du fayee ci dënn yi safara yi. Kon ki mën a boole dënn ak ndox te benn du fay sa morom, dëgg dëgg kooku bu ne mën naa laa dekkil nga war koo mën a gëm. Yàlla mën a lépp. Moo tax mu ne allazi buur ba nga xam ne jaala def na, bu la neexee nga ne jaala bind na làkkum ñeexal leen mina sajari ci garab gi al axdari gay aji nëta, mooy garab gu tooy xepp mu bind ca naaran safara. Fa isaa ci mbetteel antum yéen tuuqiduuna way taxal ngeen minu ca garab googa, fekk jël safara wa di ko taxal ca garab ga, safara wa nekk fa, ndox ma nekk fa, te dara dara fayu sa morom. Kooku waaye mën na laa dekkil. Boo ko weddee wala awa laysa la ci ndax déet buur ba nga xam ne xalaqa bind na samaawaati juróom-ñaari asamaan wal ard ak juróom-ñaari suuf niñ ponkalee, ndax kooka bi qaadirin duul aji hattan ala an yaxluqa mu bind misluhum kenn doomu aadama yi ak niñ tuutee. Ku mën a bind asamaan ak suuf ni ñu toll, bu ne mën naa bind doomu aadama, bu dee ma jàllal bi ko tamit dekkil ko bind ko, jarta weddi. Ndax lim dafa gën a rëy, maanaam lim ñu def bañ teg ci suñ bët moo gën a rëy lim ñu dëxal ne dana ko def. Kon loolu war nañ koo mën a gëm. Moo tax mu ne bi qaadirin di aji hattan ala an yaxluqa mu bind mislahum kem doomu aadama yi. Balaa kay mën na ko de, ndax wa huwa moom duhut xaalix waaye xallaax la, bindaa kon la. Duhut alim mais alim la, xamaa kon la. Koo xam ne innama amruhu bu nammee dara, innama amruhu bu nammee isa ara, innama amruhu daal naka mbiram, isa araada bu nammee shay an lëf, an yaqula day wax la woo ñeel mbir ma rek ne kun nekkal, ca saasa fa yakunu mu nekk. Waaye sax kaaf ak nun amu fa, waaye ñun xamuñ lu gën a gaaw kun, waaye lum namm rek bay nammeel ga di am rek loola am na. Kon nag fa subhaana la si tudd na ma buur sol sell ak buur ba nga xam ne bi yadihi aji nekk la ci kartanam malakooti kulli shay'in nguur ak lépp lëf, wa turjauna def na delloo leen yéen ñëpp ilayhi jëm ca buur booba moo jara jaamu. Kon nag Yàlla andil na ay preuve bi waa ji dekkee ñett, andil na ko preuve ki mën a fekk ndox ak safara mu boole leen dara yàqalul sa morom, boo dee mën na laa dekkil. Ki mën a bind asamaan ak suuf ni mu ponkalee, bu ne la mën naa laa dekkil jarul weddi. Koo xamee ne tamit nekkul xaalix mais xalaax la, créateur bu mag la, du wut alim mais alim la. Koo xam ne lu coobareem ja namm rek loola xam, du fa nekk yi daje léegi yii yëpp, coobare lu muy namm rek loola am. Su boobaa kon ki man lii dëgg-dëgg te bépp nguur muy pouvoir bu mën a nekk ci loxoom la ne, lu mu la wax nga war koo mën a gëm. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Moo tax mu ne awal laysa lazi ndax déet buur ba nga xam ne xalaqa bind na samaawaati juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf bi qaadirin muy aji àttan ala an yaxluqa ci mu bind misluhum kenn doomu aadama yi. Balaa kay man na ko de, ndax wa huwa moom xalaaqu bindaa kon la, alimu xamaa kon la ca siixatu mubaalaxa ma. Koo xam ne innama amruhu daal naka mbiram ida araada bu nammee shay an lëf an yaqula mooy mu wax la ñeel mbir ma ne ku nekk rek ca saasa fa yakunu mu nekk. Moo tax mu indi faawu tartib wa faali tartibi bitti faali. Fa subhaana la si tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne bi yadihi aji nekk la ci kartanam malakuutu kulli shay'in nguur ak lépp lëf, wa turjaxoona def na delloo leen yéen ñëpp ilayhi jëm ci buur booba. Gannaaw bu ngeen deexee ngeen dekki jële seen téere ya jëm ci pencam buur ba mu xatte leen kenn par kenn. Te li mbindeef yi bëri yëpp par kenn rek la Yàlla di recevoir. Ba wax na ne wa in minkum, wala wax na ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan. Ci man lii kookaa jara jaamu. Kon suratu Yaasin jeex na. Lépp luñ ci yàq juum ko ci Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Lépp luñ ci xam Yàlla nañu ko Yàlla may ñi mën koo jëfee. Lépp saaru pas-pas la, Yàlla na Yàlla may ñi mën a fas li ci nekk yépp, gëm ko gëm gu rafet, su ko defee di ko pratiquer ni ko Yàlla bëggee. Yàlla wàccee barkeeb saar wi ci yéen. Ñi topp tafsir bi fu ñu mun di nekk, ñi ci prison yi, ñenn ñi nekk nañ ca marché ya, ñenn ña ña nga ca tool ya, ñenn ña ña nga ca bureau ya, ñenn ña nekk bitim réew, ci mbooleem juróomi continent yi ci àdduna bi topp tafsir bi. Ñoom ñëpp tamit Yàlla na Yàlla wàccee barkeeb Yaasin ci ñoom, wàccee ko ci ñun, wàccee ko ci kër gi, jiital ci borom kër gi.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube